Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.
Bismillahi may tàggu Yàlla, rahimi may tàggu yonantu, maa ngi tàggu Jibril yaa salaam, tàggu mbàkk burëb jullikaay kër jin mar jin jës nung tukkee ngullu kut ngullu kuréen ngullu fa Yàlla xurbi xurbi ndaa tal lu la gisut du la lekk. Bismillahi may tàggu bam làmb tëngi jéeñ maam gisoo nga ca mul suwe nga ca laañaar mbañ faale nga ca njoxoo ba maasa nga ca gurgureen Yir faye nga ca pay pay Ousmane Diagne nga ca Njomba Maruba nga ca Waalo Amadou Basina nga ca Waalo Mudu Ngub jiyee nga ca Saati yu bitine nga ca jokka naju ma la bing ci moyen bàyyi ma dem baa nga mbengeer cey ma Cheikh Fatma Ndiaye. Tey ma jooy balaago ndey sidi mbaar daam juma njiime ngir yére mbalam son habali wuri sama maama ngi di xawun Birima Ndiaye manka sama maama nga dee lambaay. Tey ma jooy doonu sakk jili ma ñu mar njombaarare sa maam coro faye sa maam Bukar Demba Saxoy sa maam. Tey ma jooy doonu ay tambi di mar con sa ay gi ndendeng ma faal ndendeeg teeñ ndendeeg dammeel ndendeeg birima ndendeeg ku yam naar njëgg ma nga dajal am du dëgg. Ma diglu ma rek. Waaw góor bu yàggee neex lu tax nga wax ko. Dama ne xam ngeen ki sama Cheikh Awa Balla Kumba ñuul maam jaara wër xambooj, waaye nag mudu max fas doomam a ñaanal mudu max fas soxna may Mbakke yaayam, soxna may Mbakke maam borom tuwaay baayam, mudu max fas tullu si ndey Mbakke ba maam Mbakke nijaay Mbakke Abdoulahan Mbakke ni yaayam ca bete bete Mbakke bi du dëgg waay. Ma ne bàkk ma géwél yu ndaw yi fi nekk, géwél yu mag yi fi nekk, yaay seen njiit. Say weeseng fay ba géwél Dakar nu nan xoolal bërekat yu ndaw yi jàngi leen bakk bakk ci làmb la bokk. Xam naa ne suma màggatee ba yegg lool maam góor gi Njaay bàyyi lamb ñu mel ni ku nun dina jafe ci kaweer xam xorom xam bayre saa yoo wax ñépp kontaan, lii dafa jafe sëm maa ko moom ii so waaye may borom ma di mi jaan ngoni jeey ngoni jeey tan ngoni jeey mbay ndaar yaa may jin ndaar yëpp ngi may jin.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziare. Tey ñoo ngi fii arène nationale, tey dimanche 4 juillet 2021, ñu ñëw fi ak Dieye Production, mu ñëw combat tëgg combat bu mag a mag war a dox ci diggante Gris 2 bu écurie Fass Ndakaaru ak Abdou Diouf bu écurie Waalo. Yaakaar naa ne Fass ak Waalo nag loolu lu yàgg la, derby Fass ak Waalo bokk na ci écurie yi nga xamante ne tey ñoo gën a yàgg fii ci Sénégal. Fass Ndakaaru nag ñu boole seen écurie, Amadou Kati Diop ñëw rejoindre ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa écurie Fass ak staff bi nga xamante ne ñoom la nekkoon doon di liggéey. Combat bi Dieye moo ñu fi woo Momo, ñu war a seetaan combat yu neex ndax Liss Ndiago ku ne xam ne dana fi bëri ak Caatu Rëbës, waaye li ma jaaxal nag mbooloo mi bëri nañ trop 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 trop, lu mel ni xaaruñu ko woon ci combat bi. Kon yaakaar naa ne mbëri lii dana leen doppe pour ñu gën a war a wane seen bopp. Waaye Momo nag tey fi ma génn foog ma wax ko, ndax tey dafa mel ni fi ma génn nooy na tey moom dafa mel ni sañ naa Momo trop. Laay moom fi génnee laay VIP Séeri Amina borom Istanbul, laay borom Turquie, waaye laay borom Thiaroye di grand frère ci Pape Caaroy boo fa demee jumaa ja rek di nga gis foofu place am. Waaye nag boo demee ba Caaroy, bu fekkee li nga bëgg amul foofu, boo wootee ci numéro téléphone am dina la ko commandé fële ci Istanbul, dina la ko jëndal foofu, yónnee la ko ci nu mu gën a gaawee. Waaye nag ak lu mën a xew, nañ dugg fii ndax combat yi tey dina neex, dina yëngu. Liss Ndiago, Caatu Rebeuss, tey mooy sama combat. Bëgg naa la mbokk.
Ah, bëggee wér.
Lu bees?
Ah, dara bees, ñoo ngi nii.
Dieye Production.
Waaw, Dieye ñoo yor wàllum organisation bi rek, yaa ma gën a xam. Nekk si rek.
Ci biti xanaa da ngeen a suy ci stade bi dara?
Mbooloo bi moom Waaw, lu ñu tëgg ñu moom événement nii lay demee moom tout le temps, parce que Dieye moom tout le temps day indi amateurs yi ay programme yu baax, waaw.
Wala da ngeen a tëgg lu neex rek? Lu bees?
Lamine, ñuy ziar.
Lépp jàmm.
Ñu ngi gisee.
Nga ñëw pour tëgg si wala nga?
Waaw, dañoo ñëw pour tuusal suñu mbër bi Liss. Waaw.
Lan nga ko nar a tëggal?
Non, lu garaaw, Makumba suñu rakk moo koy tuusal. Makumba ngi nii, Géwélam mu ngi nii.
dugub. Waaw. Nar kaa tuusal lu neex rek, soq sa dugub ba mu neex.
Lu bees lañ ko génneel, soqal sa dugub.
Kase.
Makumba la wax.
Waaw, di ñaan suñu borom Yàlla defal ñu ndam rek ndeysaan. Liss Ndiago, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Nga ni noo koy tëggal?
Di wax Caatu Rebeuss dama indi Liss Ndiago lu bees tax, soq sa dugub, dañuy soq dugub bi ba mu mokk.
Soq suñu dugub, dara xew rang.
Yow wóolu suñu mbër, barki alxuraan dañuy soq.
Nu mbër?
Liss Ndiago bu jabee bërëb bi du taxaw, barki alxuraan karim, daan nañ ko bu yàgg. Nee naa soq nañ suñu dugub bu yàgg.
Ça va, da koy daan. Billaahi.
Ça va, day daan moo.
Xanaa waa kër
Liss day daan de, Liss.
Liss rek.
Waa yow, xanaa waa kër Caatu Rebeuss yow?
Ci X9. Waaw.
Nice, X9 la.
Njaago or bi la. Njaago or bi.
Liss Ndiago da koy daan, Liss Ndiago da koy
Billaahi.
Wala Ndiago përëm.
Waaw, Njaago or. Billaahi wallaahi, Caatu Rebeuss buñ ko jàppee.
Na xam ne
Naka tey gaay, nam naa la de. Yaa am jàmm. Naka tey Liss Ndiago, Liss Ndiago. Waaw, damaa kontaan, damaa xam ne da koy.
Nga kontaan de.
Non, man xam.
Boy Moron la, Boy Moron séeréer. Naa fi o mexe mexe.
Gib naanu.
Affaire bi jaxal deux la. Mafia appel bi wàqi rek suul. Dugg dugg ak dangi dangi yëpp daw la, mais ki na mes ki na mende nga ko jaaxal.
Moo xal jóge ma tous dara doo xam moo xal si ginnaaw.
Di ñaanal Gris Bordeaux, Gris 2 nag ndam, Gris 2.
Jaxal amul lu muy ragal, yow xale la.
Yow loo waxee waa Medina?
Waaw, maintenant yi nii de. Waaw, derrière Gris 2 rek. Waaw, di ko ñaanal ndam rek ca kaw ca kanam. Waaw Lamine, di kontaan trop. Waaw, di bég si Gris 2 bu baax nag. Waaw, maintenant yëpp si ginnaaw am na incha Allah.
Xel dal na ci moom.
Waaw, bu baax. Yàlla xam ne bu baax.
Rendi seega day xaar jaxal da koy rendi jéggi ko.
Seega boobu garaaw la.
Ay mboqam.
Boobu garaaw la.
Boobu garaaw lay bëreel ba moo gën a pare fuuf.
Chaque jour dañuy werante su ma ak moom.
Liss Ndiago, Ndiago bi bu taxaloo. Jàpp rek damm.
Gris 2, Gris 2 na def ndànk nag, bu def dof loo Abdou Diouf wàccee ko, man maa la ko wax fii nag.
Affaire bi Ndiago bi la nga am Gris 2 Ndiago.
Bu def dof loo Abdou Diouf wàccee ko comme ni def dof magam da koy defaat, man maa la ko wax fii nag.
Ama laxasaa ngi nii. Waaw, Ndiago bi kese, billaay walaay, bu tàqaloo bi. Musul ragal lool.
Non wala.
Eh, Ndiago bi lañu wax, borom dal bu dal ba dal ba ca des dal sa barara. Borom ngiru njëre bi yàqal sa njëkk ma jaale si njëkk. Ndiago wurul dal.
Liss Ndiago la, Liss Ndiago wër na Yàlla.
Deux la, jëlal deux.
Affaire Caatu Rebeuss.
Caatu bi man affaire bi Ndiago bi la. Ndiago bi nga xamante ne
Ndiago mooy sëru jaaro malaada bi baabu gàtt bu ñuul bi.
Maa la wax loolu.
Ma ne ma 3 13 yow. Affaire bi Ndiago bi la.
Bëgg naa leen.
Affaire bi Mathia la ak Abdou Diouf kese. Abdou Diouf ak Mathia kese.
Xanaa géej waa nga jóg?
Waaw.
Lirou Diane mooy sa mbër.
Waaw, Lirou Diane mooy Lirou Diane mooy.
Bari mbër la yow, xanaa bari mbër.
Non, Pikine ama ñor ret, barki Serigne Bamba. Ñun ginaaru Pikine sax moo ñu gënal. Boy Maroon lañ andi tey di ko ñaanal.
Man tey Liss nga andi sax.
Non, Boy Maroon laa àndal man.
Bi na jël ñaabu ndaw bu ci kanamee tuuti da ngay fay bu bëree ak moom de.
Bu garaaw ngi noonu.
Billaahi, bu ci kanamee tuuti da ngay fay bu bëree ak moom.
Ñaabu ndaw ñun loolu lañ soxla ñun.
Samedi na jël ñaabu ndaw.
Samedi bi passé Lamine Samedi passé Xaar, samedi Diouf.
soxla Bamba. Yàlla may ndam.
Samedi passé dañoo xar fii. Ñoo ngi ñaanal Yàlla Mathia, Yàlla may ko ndam ak Abdou Diouf. Mais Liss Ndiago su tukkee si combat bi na jël ñaabu ndaw bi, xale bu ndaw ndaw bi. Loolu mooy lamb, dégg nga.
Couronne bi day ñëwaat Pikine.
Wax sa combat tey bala nga wax ko.
Nga ni couronne bi laa la wax day ñëwaat Pikine.
Lan bi?
Këram couronne bi, roi bi day ñëwaat.
Couronne bi demaat.
Incha Allah Boy Maroon nag day daan. Relevé en.
Combat baa ngi noonu. Premier combat de la soirée. Ñaari mbëri, programme bi fu mu nekk. Ñaari mbëri rofo. Baax na. Sa loxo bu génne ñu daan la, sa loxo bu génn ñu lay daan, dañ lay daan, daan nañ la. Daan nañ ko ba toog ci kawam. Doole doxul jàmm. Laa ilaa lambu doole ko war a jeexal. Wala xam-xam bu wóor. Premier combat bi gaaw na. Vite fait, bien fait.
Waaye ñun xajuñ si mbër mi saay, xajuñ si sawaay. Maanaam bu ñu ko téyee 2 minutes ñu décapité ko. Coow li jeex, bu jeexee rek.
Amul leneen, ndam rek. Boy Sébi du morom fii kenn.
Mathia ngoog. Mathia Wally Pereira, Lirou Diane numéro 2.
Lamine.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Mathia nag, tey am nga adversaire. Taxawal, taxawal.
Adversaire comme?
Am nga adversaire.
Comme?
Bu dangereux.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Lu la Xaas wax?
Yàlla bëri na sutura.
Xaas lu mu la wax ci combat bi?
Xaas def na lu mu war a def lépp. Waaw.
Yow def nga li nga war a def yëpp?
Def naa li mu war a def lépp.
Wala def nañ li ñu war a def yëpp?
Waaw, Yàlla la ñuy xaar.
Sa doomu ndey ngoog.
Dund, waaw.
Dund, tey am ngeen bés de.
Waaw, am nañ bés lool. Yàlla ñu Yàlla suturaal rek, kàttanal ñu, may ñu ndam si daraja Yonent bi.
Njool mi noo ko gisee?
Njool bi macha Allah, Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Def fee sax moo gën ngeen teg fële.
Mais xoolal.
Non, non, dama lay wax rek. Dama lay wax rek.
Cumbukaay kenn du ko déplacer, toog nañu pare.
Non, avant ñu toog. Avant ñu toog laa ne bu leen toog, ñëw ron moo wax ñu toog.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Waaw, kañ dem. Waaw, bindal, non, bul wax, bindal. Léegi bindal. Jarul ngay wax ak ñoom, man ngay waxal. Waaw, bindal. Non, non, baal, baal cumbukaay, wax, bindal. Waaw, léegi jarul ngay wax, man ngay waxal.
Ah déedéet, dama la ko wax ñu bañ. Wax naa ne ko ñu bañ. Lan moo ko ci fekk? Sa digganteeg Yàlla. Sa digganteeg Yàlla.
Waaw, am nañ ko.
Bañ.
Sa Thiès fii la teg cumbukaayam keroog.
Lan moo ko ci fekk?
Nañ ko bind, nañ ko bind. Nga amul droit ñëw fii.
Lan moo ko ci fekk?
Nañ ko bind. Wuy ma, service d'ordre amul droit indi leen fii. Soo amee coow yow la.
Salba, yow yaa manager am xanaa?
Waaw. Amul droit ñëw fii indi fi ay service d'ordre. Pour lan?
Waaw, Salba kay en tant que manager.
Non, non, amul droit indi fi sécurité, amul droit. Amul droit, non, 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 non.
Man soo ma waxoon duñ ko fii. Wala Zal. Non, Zal, Zal, Zal.
Sécurité pour lan la?
Sécurité, non, non, bind. Ngay bind.
Non, sécurité pour lan la?
Oh, fii amul sécurité, du yoon. Xeex am, xuloo amul.
Am na xeex, am na xuloo kay.
Man maay gérer booy, wuy ma, wuy ma, waxal ak man rek, chef.
Non, non, règlement lay wax de.
Wuy ma.
Règlement lay wax. Voilà.
Man maay wax, man maay wax.
Bàyyi ko, non,
léegi li nga bëgg. Ab lan la lay defal? Booy naa leen gérer.
Waaw, dama ne, waxuma loolu, dama ne. Kii mooy sécurité bi.
Dëgg la.
Yaa may dégg? Ñun fañ def seen jumtukaay ma nga fële. Bala ngay def dara, moom ngeen war a ñëw laaj ba xam ndax lii, ndax sécurité bi moom moo ko yore.
Ñun ñoo tooñ.
Avant booy di teg, laaj la bu leen teg, ñu ne waroon moo wax ne teg fii par force.
Non, dañoo juum. Mais man,
yaa may dégg? Avant man maa daw ñëw, man maa daw ñëw ne bu leen ko teg. Ñu ne waroon mooy
ñun ñoo tooñ, ñun ñoo tooñ. Ñun ñoo tooñ, ñu ngi
Li ma jaaxal.
Waaw.
Dama doon wax léegi ñoom à chaque fois bu ñëwee.
Dañuy imposer.
J'ai pas compris lan mooy problème bi.
Waaw, ankay.
Ñun dañu ñëw pour ñaan, ñun ñoo tooñ.
Non, man
déglu ma, déglu ma, chaque fois rek man booy fële, man booy fële, may dugg si géew bi. May dugg si géew bi, su ma wax duñ toog fii, duñ toog. Man aw problème yooyu.
Problème mu teg cumikaay lañ am, problème mu teg cumikaay. CNG nee nañ amuñu droit teg fii cumikaay bi, waaye manager bi nee na nañ ko teg fii ñu bind, maanaam ragaluñ ko dagg seen xaalis. Loolu yëpp ay tegtal la moom, ay tegtal. Serigne ñoo la boo demee tegal fii sa cumikaay, bootal penku, wanal ginnaaw sow, wanal ginnaaw looro, yooyu yëpp dañ la koy wax. Boo bëggee am ndam nag, foog ngay wan ginnaaw looro. Gris 2 ngi noonu ci géew bi. Xoolal Fall, le préparateur mystique de Gris 2, Mexico la sol. Xoolal Pape Ndoye. Pape Ndoye tey comme Serigne. Moom it ma ngay dóor ay poftan rek.
Arbitre bi Dramé sifflé na deuxième combat de la soirée. Remorque 2 moo ñu wan ginnaaw noonu. École de lutte Balla Gaye la jógee. Tampon Ndaw numéro 2 moom tamit lay bëreel. Ramdan la jógee. Di ñaanal Tampon Ndaw numéro 1, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. Ñaari mbër yaa ngi demee wet, mbaa du ngeen fi bëre bëre bu yàgg. Ma ne ko mbaa du ngeen fi bëre bëre bu yàgg. Tampon Ndaw, Remorque 2. Damante baaraam. Ñaari mbër yi ña ngay damante baaraam. Omar Diop, Tampon Ndaw, Remorque, ña nga ca jàppante, jàppante nañ ñaari mbër yi. Billaay ragal naa ngeen bëre fi combat bu yàgg. Sol na ko moom Tampon Ndaw. Sol na ko moom Tampon Ndaw. Tampon Ndaw numéro 2. Remorque 2, Tampon Ndaw. Mu ngi ko jaay doole, daan na ko. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha, daan nañu Remorque di. Jël bi rëy na de. Jaay na ko, jaay na ko doole, jaay ko xam-xam. Nee na ponkali la soxla, ma ngay cakki-cakki. Waaw waaw. Momo, troisième combat de la soirée ngi noonu, arbitre di ko waaj sifflé. Nay gaaw. Diggante Valérie ak Boy Sibi. Arbitre sifflé na. Valérie jëf soog a nekk bu Kër Massar. Boy Sibi, école de lutte Boy Niang. Waaye Liss Ndiago, Caatu Rebeuss dinañ fi laalante. Mu ngi koy dajale, mu ngi koy dajale, mu ngi koy dajale. Lonk na ko caxabal mu teggi, lonkaat na ko caxabal mu teggi. Ma ngay bëre, tegal 16. Ah, combat boobu des na sa bopp ba léegi. Ren de Sega Babou Jaxal bëri nañ bu yàgg. Jël na tànk ba Valérie, jël na tànk ba Valérie, Valérie, Valérie. War na ko ndomba, daan nañu Boy Sibi, daan nañu Boy Sibi. Valérie daan na Boy Sibi. Valérie daan na Boy Sibi. Valérie daan na Boy Sibi. Borom Thiès, borom tous tasar.
Ama soxe. Loolu sama yëf la, maa ko moom.
Moomoo ko de.
Lan?
Moomoo dara.
Waa léegi nañ jël ma génnee lu bees.
Loo bëgg a génne?
Bilaay am na yeneen yu fi ne ak kapu ci te ko ci. Bilaay yu bëree ngi fi. Bilaay.
Ma laa namu gaan.
Waaye fii la rawee, dama lay woo doo ma jël.
Woowoo ma, da ngay wax rek. Keroog man maa la woo.
Waaw, noonu la demee, mais nice moo loolu ñooy si kawam nekk suñu entraînement.
Tey sa kanam bi dem na de, nu mu demee? Xanaa da ngaa tiit.
Tiit? Dama am doole. Bilaay walaay taalaay.
Caatu Rebeuss.
Day xar.
Xaar de, lu tax muy xaar?
Xam nga lu tax? Moom du zooke. Du zooke quoi, te ñun ay zooke lañ.
Zooke?
Zooke, waaw.
Yow xam nga lan mooy zooke?
Bu baax a baax.
Wax ma ko.
Doo ngaaka, ay fasu beñkat. Ñun duñu ay ngaaka, ñun nelawuñ. Booy bi du zooke. Suñ ko jàppee mu tam ñu suba.
Nga ne ma?
Suñ ko jàppee mu tam ñu suba. Bilaay walaay.
Ana sa booy bi, booy plateau?
Waaw, booy mooy si jàmm, di ko ñaanal jàmm. Yee, di ko ñaanal sama bopp. Yee, bés ba Yàlla may ma ndam si kàttanu Yàlla. Maa ngi moom suñu wax dootul bëri. Wax lu tuuti jëf lu bëri la léegi.
Foog ngeen wax moom.
Non, boo dootu ma wax ak moom mu may yeb. Boo yoonu làmb du maa ngi moom suñu wàccee fii. Su ma xëppoo suuf toj mbaare dàq ji arbitre ak amateur yi.
Da nga leen di dàq ñoom ñëpp?
Yéen ñii sax dama leen di dàq ji.
Lu suñu yoon.
Waaw, man lu ma neex laay def.
Ci làmb ji.
Man la eken doomu njaago bi di.
Ana sa jarbaar bu jigéen bi?
Zawel mooy foofu, kooku zooxe la.
Nga ne mën naa bëre.
Dama bëggoon mooy loolu moo xoola Caat Rëbës laa bëggoon, ndax Caat Rëbës dama ko ne woon balaa moo bërëg Liss foog mu lëmbal. Mais lëmbalul, daa waroon bëre sama jarbaat bu jigéen Zawel. Bilaay.
Wóolu nga sa jarbaar bu jigéen bi de.
Booy boobu zooke la, baaxul si booy nii. Booy dañuy xaar. Bilaay walaay, a kapu ci tego ci a buku papa. Bilaay walaay, na bukun ma njàqo di ko fuur. Bilaay yow.
Nga ne ko toj sa mbaari.
Mu naan tasar, man maay borom mbaari bu gudd bi. Waaw.
Bi nga waxee loolu ba léegi nag xale yooyu dañoo commencé fay.
Maa leen fay, naa leen taalaat, mais samay fils lañ nag. Booy yëpp a may supporter, bilaay, samay fans lañ, même mafia. Yee, samay nit lañ.
Ana booy bi Liss Ndiago?
Bu tàng bu tàqalo bi moo ngee fee. Bilaay, pareel rek yow.
Bëgg naa la. Ñaa bu Ndaw. Ci loo nekk? Delloo ziar lu bees.
Yaa si jàmm, namm naa la de.
Borom ndam li.
Waaw, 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 merci.
Am na ay supporters yu ma gis sànq fii ci sa bunt bi, ñu ni après bëgguñu keneen, sa combat ak Liss lañ bëgg.
Waaw, amateur luñ bëgg rek bëgg naa ko. Amateur luñ bëgg rek bëgg naa ko. Waaw, bu fekkee ñeme na ma. Waaw.
Mais moom kay amul lu muy ragal moom.
Bu dee ñeme na ma.
Lu tax nga jege ko nii sax yow?
Ah.
Lu tax nga jege ko nii ñëw wëccu?
Ay maca la. Dum kaay maca la ñu indi. Dum kaay.
Maca nga andi tey quoi.
Ah.
Lu kaay wax boobaak léegi?
Waaw, ñu ngi wax ay combat, mais na xam ay xale lañ, nànk nànk rek.
Lan lañ wax?
Non, la xaar dañoo ma def nànk rek, xaar toog des li ma war a nekk comme d'habitude, des li ma war a nekk. Mais nama naa nag combat bi ba manqué.
Combat bi xam nga rek ni mu demee, yow xam nga nu mu demee.
Doo si ngaaga.
Xam nga lu lees waxul.
Def si code.
Waaw, waaw, waaw. Bëgg naa la.
Fay naa la Lamine.
Ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm bu wér.
Li nga tuus nag?
Nice, tuusaguñ sax ba ma ñu war a bëre grand combat. Yeah, ba jël suñu temps. Da ngay bàyyi.
Li nga war a wane ci làmb kon wane ko.
Wane gu ma dara tey doo doon soq dugub rek. Si kanam tuuti cin tàq ngay dégg.
Kañ ngay mooñ?
Kañ laay mooñ? Mooñ naa bu yàgg, instant cin moo war a tàq. Billaay gone yëpp ma lañuy xaar, ma fi ma lañuy xaar ma teg cin bi quoi, taal ko.
Est-ce que di nga bëree sóoraale mbooloo mi?
Nice, mbooloo bi.
Di nga leen sóoraale ci combat bi?
Ñoom ñoo tax may rente. Yeah, mais zéro pression quoi. Waaw.
Ana Laurent?
Laurent mu ngi fi, borom TikTok bi.
Borom teg sa mbaar.
Borom bébé 12 ans.
La. Moom moo booy séeréer a ngi.
Waaw, maa ngi nii, naka waar?
Namm naa la.
Maa la raw bu wér a wér a wér.
Séeréer bu Boy Niang.
Waaw, maa ngi nii, waaw, waaw.
Ana Boy Niang?
Mbër dafa voyagé, ñëwagul.
Fan la dem moom?
Waaw, non, dafa voyagé rek, léegi mu ñëw incha Allah. Fan yu néew nga gis ko.
Fan la dem laa wax.
Waaw, dafa dem ji fi gars yi dem rek.
Yow yaa ngi dem fa nga daan dem yëpp di waajal.
Waaw, ñu ngi waajal dem na.
Ngeen combat de Tapha Tine.
Waaw, mais Tapha Tine, boo xoolee Tapha Tine, Tapha Tine bëre bi bënul.
An kay.
Non, du ndaanaan. Pala xamalu am. Plaqué la am ak mbot. Boo ko xañee du bëre, du def dara. Yow xam nga li ma lay wax bu baax, yàgg nga ci làmbu.
Su leen plaqué nag?
Bon, dañoo mën a plaqué.
Su leen mbotee?
Te Boy Niang bi mu dalee contact ba léegi école ba mosuñu ko daan ci plaqué, mosuñu ko daan ci mbot.
Ba muy jàng bëre ba léegi?
Ba muy jàng bëre depuis 12 ans ba léegi, gars yi mosuñu ko daan ci mbot, mosuñu ko daan ci plaqué contact. Te loolu école ba la rek. Pour nga daan ko ci problème la. Loolu sa waay moom la jànge bëre. Barki Seydina Mohamed.
Dégg ngeen leen Aziz Ndiaye wax, bu ngeen ñàkkee combat bi dootul bëre gi.
Aziz Ndiaye xanaa kon da koo narutoon rek, mais loolu du dara. Combat bi ñaanu ñu Yàlla ñàkk ko, bul waxati loolu.
Déet, man kay damay laaj rek.
Combat bi dañ koy daan.
Tapha Tine da ngeen koy daan?
Dañ koy daan, daan Balla Gaye, daan Aziz Ndiaye.
Boy Niang day daan Balla Gaye?
Barke Serigne Saliou Mbacké da koy daan parce que fi ñu dem fépp.
Nu mu koy daane?
Tapha Tine.
Non, Balla Gaye mi nga wax kay laa wax.
Non, dama ne buñ daanee Tapha Tine ba pare ci Balla Gaye lañ jëm te dañ koy daan.
Nan ngeen di daane Balla Gaye laa bëgg xam.
Nuñ koy daane? Nañ la ko gars yi di daane? Ah?
Dóor wala bëre?
Dañ koy duma ba pare daan ko.
Da koy duma daan ko.
Waaw.
Balla Gaye kenn mësu koo duma.
Ñun noo koy duma, affaire Pikine la. Ñoom stade bi fi la nekk Pikine, mënoo ñoo fekk suñu gox di ñu ñàkkal fayda. Ku ñu fekk ñu def la lu metti.
Ko jàmm.
Barke Serigne Saliou Mbacké, muy Balla Gaye, muy keneen, muy Paul, muy Jean, ku ñu fekk Pikine ñu duma la ba pare daan la. Di ñu fekk Pikine suñu secteur di ñu daan.
Ko nangu.
Ñu ko mas a nangu. Lu leer laa la wax.
Fan ak fan nga demagoon?
Waaw, dem nañ Mbour, Fatick, Thiadiaye, Tataguine, Njongolor, Kër Martin, Diouroup, Sindia, Sandiara, Bassoul, Bassat, Fimela, Diofior, Ndangaan, Palmarin, Dionewar, Marloj, Djirnda, Marfafa, Marsassoum. Biñ fa jógee dem nañ Fuuta, Sinthiou, Sinthiou Garba, Unaare, Fajar, Jemveli, Aéré Lao, Seme, Wuro Debbo, Wuro Paate, Kidira, Goudiry, Yupek Naay. Buñ fa jógee dem nañ Casamance, Kunkande, Kebendu, Santhiou Malem, Malem Ñaan, Urar, Sareba, Santhiou Ngalaji, Mampati, Dabo, Gouloumou, Manda Dowañ, Sar Julle, Sar Sukab, Bagadaji, Table Jumbo, Temonto, Sinthiou Koundar, Sinthiou Seyif, Sinthiou Julde, Sinthiou Sukaɓe, Sare Yoba, Tanaf, Sédhiou, Paoskoto Ayib, Ndiarème, Touba, Altundangal ma Sew, Kabala Ñaar, Croisement Ngoundiane, Kër Dame, Kër Seer, pour 50 Bargny Tegué, croisement Kër Massar, Diamniadio. Wër nañ àdduna, dem nañ fépp di.
Wëroo àdduna ndax demoo Louga, dégguma fi Louga, dégguma fi Loro.
Louga laa njëkkee, Louga Ndar laa wax, Rosseri sa tool, Ndande Fall, Kébémer, Kees, Tivaouane, Ngaye.
Loro nga demul kon?
Kër maamam. Ñu ngi woo sëriñ bi mu jàpp ci bu baax a baax, ñu am ndam ci kaw Tapha Tine, après teg ci Balla Gaye ak keneen ku ci Yàlla boole.
Ak ku bëgg rek.
Waaw, ak ku bëgg, incha Allah. Waaw, namu naa la nag.
Da nga bàyyi bëre?
Bàyyiwuma.
Koo bëgg?
Ah?
Koo soxla?
Instant yi ku ma am baax na.
Parisien ak kii noo ci wax ak Calcio.
Koo ma jox baax na, damaa gëj a bëre depuis Fall Yaraax laa gëj a bëre. Instant yi moom man ku moo ma jox ma bëre. Wut combat rek laa bëgg, taamu ma kenn.
Boy Niang dégg naa day waaj.
Ci mbëri kenn rek.
Boy Niang dégg naa day waaj takk ñaareel.
Ah?
Boy Niang dégg naa day waaj takk.
Non, non, baal loolu, loolu moom du samay bagage quoi.
Yëg nga ko wala yëgoo?
Non, loolu moom du ma ci.
Non, waxuma la dugg, dama ne yëg nga ko wala yëgoo?
Non, gars yi dañuy wax rek, dañuy yor seen làmmañ di wax di yàq der.
Mais dégg nga ko yow?
Non, loolu amul. Amul, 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 du ma ci commentaire.
Quatrième combat de la soirée moo nekk noonu, arbitre sifflé na ko. Mu dox ci diggante Baba Jaxal, Jali Bila, Jali Birama Thior la jóge, Jali Birama Thior. Door nañ ko moom Baba Jaxal, door na Rendi Sega, Rendi jël na ko. Laa ilaaha, xeex, xeex, door mu daanu mbaa du ci am, door, xeex. Laa ilaaha, Baba Jaxal, Rendi Sega ña ngay raak, jëlaat na ko, mu añ ko. Laa ilaaha illallaah, añ. Ay woy, bëgg naa ko ci xeex. Baba Jaxal ak Baba Jaxal.
Mu ngi koy door, dina ko gaañ, dina ko gaañ, dina ko gaañ, dina ko gaañ. Laa ilaha illallah. Stade bi jóg nañ. Gars yi ñoo mën a ëffal. Bàyyi leen ëffal. Eh, bàyyi leen ëffal bi. Ay waay, bàyyi leen ëffal bi. Bàyyi leen ëffal bi. Ëffal rek. Bilaay yéen a mën a ëffal. Est-ce que du fi yam? Est-ce que combat bi du fi yam? Baba ak Rendi, Baba ak Rendi ña ngay xeexaat, ña ngay xeexaat. Laay la door mu daanu, door mu daanu mbaa du jàmm. Door na ko mu kaawo, kaawute na, kaawute na. Laa ilaha illallah. Oh. Raag raag, wàccal, wàccal, wàccal. Toogal. Raag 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 raag. Toppal, toppal action. Jox nañ ko avec, jox nañ ko victoire bi. Jox nañ ko victoire bi. Mënatul a bëre. Jox nañ ko victoire bi. Ak doomu jama, doomu jàmm gën. Saba ak a mën a bëre. Arbitre sifflé na ko. Saba jàmbaar daw na jaar ko. Da koy daan wala lan? Doomu jàmm gën ma ngi koy jaay prek. Doomu jàmm gën daw na jëlaat la bañ. Doomu jàmm gën waay. Saba ak doomu jàmm gën. Mot na ko, moo ko man. Bilaay moo ko man. Dara bettu ma ci. Xoolal mbooloo moom andi. Yaraax la jóge. Saba daa mën a bëre. Mi ngi ci bëre simple bi di wane boppam. Daan na ko jël bu rëy. Ay waay, jël bu rëy waay. Lii daal bëgg naa ko ci làmb, jël bu rëy. Waaye ku daan baax na. Bëgg naa la mbër.
Saa yi xanaa da ngeen bokk jëlee ñaar.
Bokkuñu dara, xaw ma ko sax. Doo liggéey fan la amee, moom moo war a jox policiers yi ordre ba bañ naan ma doo dugg.
Non, xam naa da ngeen am contentieux bu yàgg rek.
Amuñu dara billahi.
Ah.
Moom noonu la mel.
Non, xam naa da ngeen am ay contentieux bu yàgg rek. War ngeen bokk gel rek.
Léegi policier bi di may wax naan ma kee moo joxe ordre, moom moo leen di.
Non, dama yaakaar ni mooy suñu kilifa rek.
Naka mu yaa ngi ci jàmm?
Sa copain nga soxla.
Soxla wu ma ko de, waaw.
Waaw, moo tax nank rek bul mer.
Yaa ngi ci jàmm.
Boo meree gars yi duñu xam nu ñuy def. Yow yaay dalal gars yi di tàngal.
Gauche droite gis naa ko de.
Non, damay wan ni gars yi rek maa ngi fi rek di liggéey.
Yaa ngi waajal quoi.
Maa ngi waajal.
Sa diggante ak Balla Gaye.
Ak ñëpp. Nee naa la ñetti avance laa bëgg, bëgguma benn rek.
Ah, man kay gars yi instant bi ñu ngi wax sa diggante ak Ama Baldé. Est-ce que taxawul sax?
Non, dara taxaw ci. Waaw, promoteur bi ñëwoon na ma seet si après wax woon na ma woo sama entourage Après déggaatuma ko. Waaw, mais en tout cas mi ngi ci doon dox.
Laaj naa sa manager Khalifa Dia, mu ni bëgg na nga bëre avant ngay bëre ak Balla Gaye numéro 2, bëgg na sa combat ak Ama.
Pour am compétition, parce que tamit combat boobu dafa xaw a gudd. Diggante bi làmb ak combat xañ na si. Waaw, dafa distancé quoi.
Combat bu war a def, bu war a dem juillet 2022, entraînement yi xanaa da ngay raay rek.
Dafa gudd, entraînement day metti te loo yor ci xaalis, promoteur bi dafa toog njëg rek, comprendre nga, bu yàggee day metti. Diggante bi boo ci amee combat da lay avantagé, day da nga am compétition. Bu nekk da ngay préparer combat boo xam day dem ay 9 mois, 10 mois yooyu, boo ci yoroon ay xaalis bu dul jeex day jeex, te loolu avantagé wul mbër bi. Loolu moo tax sama ménager wax la loolu.
Mais Ama moom bëgg nga bëri moom instant bi. Pare nga bokk.
Keneen ku dul moom, nee naa la ñetti avance bëgg naa ko, parce que day mbër moom lu combat yi gën a bëri nga gën a am compétition rek, xam ne yow tu as 2 ans yoo xam ne ay préparation avantage la lay am, la lay jox.
Da nga xam ne da ngay bëri quoi.
Waaw, da ngay xam yaa ngi ci am compétition, da ngay xam ne yow tu as du boulot à faire, tu vas rester pendant 2 ans concentré wu ci benn affaire. Loolu dafa am importance, mais tu prépares un combat pendant au bout de un an, c'est pas avantageux au lutteur. Loolu la quoi.
Tey nga andi sa rak muy bëre ko nga xamante ni bëre woon ngeen boobu ngay doo soo ko dugg ci làmb, mu am ndam ci sa kaw, nan nga ko waajal?
Waaw, kon ni ma tàmmee waajal rek, sama rakk la waaye suma xarit la nag. Jóge ci defet sax moo ko booleeg Abdou Diouf, mais ci lancé bi mu nekkoon moom teg na ay neuf victoire. Wax dëgg Yàlla, objectif am moo nekkul woon ci Abdou Diouf, mais nag boo jógee ci defet da nga dem jëli combat boo xam ne waroo ko jël wala boo ko sa palmarès pour nga relancer waat. Loolu moo ko booleeg Abdou Diouf.
Ñu gis ni def ngeen ay séance d'entraînement ci dernier moment yi, gis nañ ni yéen a ngi doon def boxe lu bare bare bare. Est-ce que ndax da ngaa bëgg arbitre sifflé mu dëggal boppam ci xeex bi diggante?
Waaw, parce que day bëre koo xam ne moo ko ëpp expérience ci làmb, même bu ko gën a nekk jeune sax. Abdou Diouf, astuce yi nekk ci moom ci làmb nekkagul ci Gris 2, malgré c'est mon frère ah. Mais nag sport dafa am réalité. Moom affaire dafa am lu avantage, mooy xale la te am na fougue de jeunesse te moo ëpp doole Abdou Diouf, comprendre. Kon ça veut dire que loolu avantage la yoo xam ne da ko war a exploiter ci làmb ji, parce que tey kurpeñu xale bu dalee mag moom tey pour làmb ji yomb yomb ci moom, du ñëw rek bëre, du ñëw rek mbapat Abdou Diouf, parce que Abdou Diouf mën na bëre ay champion la fi daan, ay ndaanaan.
Mais côté xeex bi bëgg nga ko mu ubbee ko làmb ji, mais Abdou Diouf moo gën a set xeex.
Non, mu bañ a nekk xeexu dóoral ma dóor, xeex bu jaar yoon, xeex boo xam ne dañ koy contrôler. Xeex du dóoral ma dóor, parce que coup perdu fu ne la mën a dal. Ni may xeexu pàccoxoo, coup perdu mën na jóge fu nekk. Moo tax xeex boo xam ne da koy teg ci yoon, teg ko ci tempo, xeexu encadré, xeexu benn loxo balaa ngaa dóor un poids lourd, balaa muy dóor bu bañ a déséquilibré day jàpp soog a dóor. Te loolu liggéey nañ ci lu bari. Le reste.
Daal jàng ngeen adversaire bu baax.
Non, xam na ko bu bari. Abdou Diouf bariwul bariwul lool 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 ay astuce, mais am na ay fort. Njool la, day lay cabaxal, da lay wéeru. Soo demee song ko mën na botti, mën na botti. Boo demee song ko ci aksam da lay faxat parce que dafa njool. Parce que njool en général, gars yi bu ñu gisee dañ lay yaakaar ne dañ lay mën a song jël la. Saa yu ko songee mu mbaar la. Ay maninam la, day bëree tànk parce que taay bi moo ko tax. Te bu jàppee ngemb seen bëre day yàgg. Mais moom daan étudier ko bu baax. Di ñaanal Yàlla suma rak moo la, suma rakk la, mais suma xarit la. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal ko ci bés bi, parce que tey bu amee ndam ci combat bi day relancer carrière am, ndam ji day ubbeeku ci moom trop. Di ñaanal écurie Fass yëpp, encadrement bi yëpp, parce que jàpp nañ ci lool. Di nuyu suñu entraîneur Amadou Kabi Diop ak ñi ak dirigeant yi nga xam ne ñëwuñu, peut-être jot moo leen tënk, lu mel ni suñu président Abbas Ndoye ak collaboration wu Fass Ndakaaru, ñoom Mbaye Cissé, Khalifa Dia, encadrement bi yëpp ah.
Encadrement bi yëpp, mais damay ñëwaat ci adversaire bi, parce que Lac de Guiers ngi ne la keroog dama ko tàllal micro fii, nee na bëriwul ak yow parce que tàppal.
Waaw, man moom damay bëgg sooy wax ak man, man del wax sama wax man ak yow.
Mais Lac de Guiers sa adversaire la.
S'il te plaît, parce que sama gaan.
Sa adversaire la.
Sama gaan nga. Sama xarit nga, te mosuñoo werante ci. Mosuñoo werante ci interview.
Mais dinañ werante de.
Waaw, bëgguma loolu.
Mais Lac foog nga wax ak moom.
Non, non, non.
Lu tax doo wax ak moom?
Moom nay wax ci man, waaye man aw ma lu wax ci moom. Franchement parler.
Dafa am.
Maanaam moom nay wax ci man, waaye man du ma wax ci moom.
Bëggoo laal ak moom daal.
Non, non, non.
Ngeen laale yéen ñaar da ngeen war a xeex fii de.
Non, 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 bu desoon moom rek ci làmb moom bàyyi bëre.
Waxoo jàmm di.
Billaay.
Lu tax?
Dara. Sama principe la rek. Bu desoon moom rek ci làmb moom ma bàyyi bëre.
Yow ak lim la wax yëpp.
Non, loolu yëpp.
Sol tiset bi ni ci Gris Bordeaux looy ragal.
Na jël lépp. Waaye bu desoon moom rek ci làmb bàyyi naa bëre, jubilé naa bu yàgg.
Waxoo jàmm dem.
Barki Xalifa Malick. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di ñaanal sama rakk mu am ndam, ndam lu sedd guy.
Sa waay nee na Lac de Guiers bu desee ci làmb mu bàyyi bëre.
Laaj nga ko acteur principal bi, laaj nga ko, wax na la kay man.
Beneen combat ngi noonu ci digg géew bi Momo. Mathia Waly Pereira. Mathia moo ñu wan ginnaaw noonu, moo tent di ñu fàttali Moustapha Guèye. Moo gën a gàtt Mathia Waly Pereira, moo yokk ci Lirou Diane numéro 2. Mathia Waly ak toujours prêt. Ngor la jóge moom toujours prêt. Mook Mathia Waly la écrit waalo. Ndeysaan Mathia sama xarit bay bëre. Mathia bu Ablaye Diop xaas daw na song ko ñu bal ko. Daan na ko. Mathia daan na ko. Moo ko ëpp doole. Lirou Diane numéro 2 am na ndam. Lirou Diane numéro 2 am na ndam. Mathia Waly Pereira moo ko ëpp doole. Vite fait bien fait. Mathia Waly am na ndam. Xoolal Lac de Guiers ma ngay subila. Mathia am ndam noonu. Am Mama ak Abdou Diouf fuñ jëm.
Defar rek moo ñu tax a jóg. Lac So. Non, yàq ñu ko, du laa jël affaire si moom.
Baa ko mu dem.
Restez chez vous.
Waaw, mbërëm moo daan, da ngaa war a bàyyi mu dem ndax mbërëm moo daan. Ñun suñ mbër moo daan, da ngaa war a bàyyi kii sam.
Non, waaw, waaye na ko xaar, na ko xaar rek.
Waaw, non, non, même pas, mais yéen nee ni aata dëgg, kii mbërëm moo daan, da ngaa war a bàyyi mu dem accompagner ko.
Te duñu àtte yow tamit.
Waaw, non, non, naas non mën na ñàkk moom naas kay dañuy daan, dañuy daan.
Ba mama. Ba mama. Kay kay. Ba mama borom géej waay nam na.
Maa raw, maa raw la.
Ma bàyyi.
Non, bàyyi ma la, sama waay nga, sama doom ndey nga.
Abdou Diouf. Yéen na la combat bi de.
Non, day am ndam, day am ndam incha Allah. Gris 2 sama boy la, waaye nañu may rek ñu dem. Moom mu xaaraat boy la, na defar ba si kanam incha Allah.
Abdou Diouf ndax da ngeen koy xeexloo xeex?
Non, moom daal lu la am di laaj moom Abdou Diouf am na expérience, lu la am di laaj dina ko def incha Allah.
Ana sa copain?
Ñoo ngi fi, moo ngi fi.
Liiru, liiru.
Liiru moo ngi fi.
Naka ma?
Ah.
Yow da ngay nelaw rek, man maa ngi lay gis ci statut yi ngay nelaw rek.
Waaye dama sonn.
Gaa yi ngi lay statut rek.
Dama sonn, dama sonn rek.
Looy nelaw xanaa li nga wër a bari.
Ah.
Ma ne li nga wër daa bari.
Waaw, dama sonn rek, dama sonn rek.
Ana Sa Thiès?
Sa Thiès mi ngi gàlle.
Mi ngi noppalu.
Mi ngi noppalu waaw.
Est-ce que jotul mu laalaat balaa saison bee tëj?
Ah.
Dafa mel ni xaftaan bi war naa tooyaat de balaa saison bee tëj.
Waaw, ñun bu nekkoon suba sax làmb pare nañ. Bu nekkoon suba sax Sa Thiès pare na. Oui.
Yoon bi dafa war a gaaw de rectifier wu jot ay moromam ndax commencé waat na entraînement yi.
Waa Sa Thiès commencé na depuis jeudi. Toog amul quoi. Parce que magam dafa nekk ci làmb laaj na buy ñëw fekk mu pare quoi.
Yéen a ngi waajal Bombardier.
Waaye Bombardier li ma la wax rek, Balla Gaye 2 moo woon bëri yëpp. Yàlla na ko Yàlla fal cat rek.
Mais mënul Bombardier.
Ah.
Nan la mën a Bombardier te Bombardier daan ko?
Mais mbër di nga ko daan ba pare mu mën la, loolu day am ci làmb.
Balla Gaye man Bombardier.
Billaay moo ko man, yàlla na ko Yàlla fal cat bala 31. Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ci yow. Foo ma gis na ma sama turandoo. Te dañ laa jox jalti jalti mu daan la.
Ah, jadi jadi daanu ma.
Moo la daan.
Serigne Bamba turandoo. Dëgg Jadi jadi man moom dañoo nul, yaa ngi dégg?
Moo la daan. Bu ngeen nii le.
Dañoo nul.
Moo la daan.
Assane Ndiaye bi doon doxal suñ combat daa ruux avance.
Nañ ko leeral.
Daa ruux avance bi xale laa, mais Lamine maa ngi gërëm waa Guédiawaye, di gërëm waa Sam, képp ku nekk foofu, di nuyu ay ñoom Père Diaw, Pa Jibi Gueye, di nuyu borom Tawfeex sëñ Menu Sey moo ma seere moo naan lamb laa wante.
Momo mbooloo mi fi teew presque ñëpp ñëpp Liss Ndiago moo leen fi andi. Liss Ndiago ngeen jàkkaar lool noonu, waaye Caatu Rëbës lay bëreel. Caatu Rëbës, borom Rëbës moo gën a ñuul, ngembo ngemb bu zone bi wan leen ginnaaw. Noonu arbitre sifflé na. Liss Ndiago tibb suuf comme Siteu, ma ne ko comme Siteu. Ba léegi ñi ngi war a songo, roofoo nañ ñoom ñaar, roofoo ndeysaan. Caata ngi door ci suuf, wala boog Liss a ngi door ci suuf. Caatu Rëbës, takk nañ la, takk nañ la, dañ lay daan, dañ lay daan, mbot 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 mbotante, daan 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 nañ la, daan nañ la. Caatu Rëbës, Caatu Rëbës, daan nañ la. Manque de concentration daa mel ni moo la daan. Lu xew? Daan na ne ngeen toog, ñëw na ci moom, ma ngay wax ak moom. La ay yu ko waay jëm. Waa ginaar. Jërëjëf Omar Diop. Mbaye Tine Ramdan Jara 2, école de lutte Mor Fadam. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo, Omar Diop, fii ci arène nationale ak Dieye Production. Du yomb. Jara 2 bañkat la, waaye Mbaye Tine bañkat la. Mbaye Tine mës ta bëre te andiwul forme. Mbaye Tine, Jara 2, ñaari mbër yaa ngi leewaatoo ba léegi. Ba léegi ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Foog ngeen xeex, foog ngeen raak, foog ngeen raak. Bëgg naa ko raak, raak leen, xeex leen, da ngeen a war a xeex. Waaw waaw waaw. Daw na jël ko, daan ko, tibb na tànk yi, daan ko, yoxosu na ko, daan ko. Yow yoxosu kat nga, lii nga bëggoon. Mbaye Tine yoxosu na ko, daan ko. Jara 2 sa ngem na waaru na. Mbaye Tine yoxosu na ko, daan ko.
Tey sunu góor bi borom kaasa bi Abdou Diouf.
Waaw.
Madame Awa Amadou
Waaw.
Madame la maire Awa.
Jërëjëf.
Waa Ablaye Diop doomu ndeyam Pape Diagne.
Allo, allo.
Momo, tey la dimanche 4 juillet 2021, Dieye Production moo ñu fi woo ci diggante Gris 2 écurie Fass Ndakaaru ak Abdou Diouf écurie Waalo. Fass yàgg naa laaleeg Waalo. Dramé moo koy arbitré, borom Thiès. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri li yoon nangu ak li mu bañ. Di nuyu ñuy suivre Lutte TV.com yëpp, fu waay mën a nekk si àdduna bi. Abdou bu xarañ loo waaye lay VIP, borom Turquie Istanbul, maa ngi lay nuyu bu baax. Tey moom a sañ seel du ma fàtte lay bu deef. Du ma fàtte tamit ki nga xamante ne mooy Babacar bu man lama wala bu mbay guy gi. Ñaari mbëri, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Laay borom Istanbul, borom Turquie, borom Caaroy. Gris 2 jóge ci défaite digganteem ak Reug Reug le 15 juin 2019. Abdou Diouf jóge ci défaite digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Forza 21 février 2018 ca Diourbel la woon. Arbitre nee na ko Gris 2 ba xam pare nga, mun waaw, mun sifflé. Arbitre sifflé na, ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Écurie Fass Ndakaaru, écurie Waalo. Gris 2 ngi dox ci kawam, aj garde bi. Abdou Diouf reculé. Gris 2 moo ngi def teg ay pas jëm ci kaw Abdou Diouf. Ndax day yàgg, ndax du yàgg, ndax raag day am, ci kanam lay leer. Combat xale ak mag la. Déclenché, dóor, daw na jël ko. Roofoo nañ, roofoo nañ ñoom ñaar, roofoo nañu ñaari mbëri. Abdou Diouf, Gris 2 roofoo nañ ca kaw. Jaay na ko doole, kal kal kal, dàq, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko man. Combat xale ak mag la, combat xale la ak mag. Lan mooy nekk sa première réaction? Sa première réaction.
Joxal Diop, joxal Diop. Ah, ñun dañu sigil sagal ñu. Ñun dañu sigil. Barke Cheikhul Khadim. Ñun dañu may sigil.
Ron, Ron. Ron bañ na, nee na du wax. Gris 2 noonu moo am ndam ci kaw Abdou Diouf. Ma ngay daw. Ca Patrice la jëm.
Patrice la jëm, bàyyi leen ko. Xaaral mu bi la, xaaral, xaaral. Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. Taxawal, taxawal, taxawal. Mbër bu maare. Kooku mooy Patrice, moo ko yóbbuwoon UNICEF, ndeysaan, ndeysaan, moo ko yóbbuwoon UNICEF, ndeysaan. Kooku mooy Patrice, ndeysaan. Non, Patrice mi ngi jooy. Tubaab buy jooy, c'est la première fois ma gis ko. Waaye tubaab bi de mbëggeel rek laa foogoon moo leen di jooyloo. Pape Aline, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay bëggee, mon frère.
Ginnaaw bu Gris 2 bëre ak Abdou Diouf, jóge woon ci défaite digganteem ak Reug Reug 2019 la, yaakaar naa ne moom Abdou Diouf tamit mu jóge woon ci défaite. Bëre nañ léegi, combat bi nan nga ko gisee?
Waaw, combat bi ni ma ko gisee, dañuy encourager Abdou Diouf, féliciter Gris 2, mais nekk na combat boo xam ni wax dëgg Yàlla lambu xale ak mag la. Mais bi nu summeekoo ci, boo xoolee da nga naan Gris 2 moo gën a pare. Abdou Diouf mbër mu mag la, nekk écurie Waalo, am na jaar-jaar, am na lu mu bëre ba yegg si fii. Xam na nag préparé na staff ak staffam combat bi, mais ndax tey li mu indi ci doole doy na pour bëre ak Gris 2? Ndax boo xoolee combat bi, boo doon def calcul, da nga naan xaj na Gris 2 mooy bëtt bëre, xaj na Abdou Diouf war a mën a indi xeex pour génn ci. Mais boo xoolee Gris 2 moo ko nax, juyaloog moom, dóor coup bu daw, bu dóor coup bu dal, daw fekki ko, jàppanteeg moom, nax ko ba plaqué ko. Muy loo xamante ni it bésu ndam bokkul ak bésu defet. Mais Abdou Diouf, jàpp naa ni combat bi ak fi mu toll ci làmb wala li ko dese ci carrière am, war na mën a am combat yoo xam li muy indi day gën a pare lii.
Techniquement nan nga gisee Gris?
Gris 2 mbër la, Gris 2 mbër la, bokk na ci xale yi nga xam ne yaakaaru làmb la, làmb ci kanamam fi mu ne, nañ ko gën a jàppale rek, gën ko bàyyi xel. Mën na bëre nag ak mbër mu nekk ci làmb moom Gris 2. Jërëjëf.
Jaw borom géej waay, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi ci jàmm.
Niru naa la sax ku am jàmm.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Dara jooy yonent bi.
Combat bi, sa réaction lan la bi Maodo daanee ki nga xamante ne moom mooy Abdou?
Non, réaction bi mooy làmb lii la. Mbër mu ndaw mooy folli bu mag. Abdou Diouf démérité wul, mais su amee làmb, man Géejawaay maa fa sës. Balla Gaye génn na àdduna, Mor Fadam génn na àdduna, Alaaji Daawda Fall génn na àdduna. Ñun ñoo di seeni mag. Abdou Diouf ak Gris Bordeaux, Gris 2 soreyowuñu, mais fi mu taxaw di ko fa xaar du yoon. Dañ ni ko woon bu arbitre soufflé yokkal ci gannaaw, def rotation, bul tëju. Mais nag xëy na lii la Yàlla dogal. Ma koy ñaanal bu amee beneen combat, Yàlla na ko Yàlla jox ndam. Gris 2, Yàlla na ko ndam li jik, ndax xale yëpp ñoo leen jaboote. Te ñun kilifa yi làmb yi nañuy jéem a wax lu rafet. Làmb mooy suñu sport. Kon tey Abdou Diouf waroon na mën a daan Gris, Gris mën na waroon na ko mën a daan. Gris daan na ko. Ñun waa Guédiawaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko sutura. Mais Abdou Diouf mu góorgóorluwaat, xam ne làmb gi ci kanamam. Mais ñu ngi koy xamal ni ko bu beneenee magu Guédiawaye yi nga xam ni bu ñoom Balla Gaye jógee laaj leen xalaat. Tey jii dafa ñëw ba ci làmb ji, fekk ma ci loge bi, ni ma grand kaay, te woo naa ko plusieurs fois pour mu ñëw ñu jokkoo. Jël nag bu ma ko doon jox bu jubee Gris sax mu daanu. Kon nag loolu la Yàlla dogal. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te di la ñaanal bonne continuation ba sama doom ji ñëw. Bis bu ñëwee dinañu xam ni mbër mi mu ngi biir Guédiawaye. Jërëjëf.
Waaw, amul dara.
Daa mel na nga découragé.
Déedéet, découragé moo sax. Waaw, làmb la. Waaw, làmb moo demee nii, am la rek wala ñàkk. Tey bisu ñàkk la.
Yaa ngi waajal seen drapeau bi le 10.
Waaw, pare nañ incha Allah. Jërëjëf.
Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit te bés boobu la. Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.